Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Sénégal ma ngi ci benk ñenk ci lu jëm ci wàllum xaalis, finance publique bi. Situation financière bu doy waar moo am ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, wax na tamit ci lu jëm ci wàllum administration bi nga xam ne nee na war nañu ko xoolaat. Nee na bi ñu nekkee ci bopp réew mi ak léegi xool nañu bu baax a baax, càmbar nañ mbir yi, waaye nag mbir yi il faut que ñu soppi doxin, ndax administration bi bëri na ay benk ñenk, puusul paasul, demul céng dikkul mbay lara. Président Bassirou Diomaye Faye ma ngi ko xam ne ni ki démb ci diwaanu Diamniadio ci conférence des administrateurs et managers publics. Jamono ji nag li mu bëgg mooy administration boo xam ne maanaam bu xarañ lay doon, administration boo xam ne bu efficace. Journal bi de Le Quotidien yor yor xëy duñuy xibaar naan ñu administration bi nga xam ne jamono ji moom la kilifa yi bëgg mooy administration boo xam ne bu wér king lay doon, administration bu efficace, administration boo xam ne dafay def ay résultats. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daan nay wax ci lu jëm ci wàllum corruption bi jàbba jongi ci réew mi ak lu jëm ci wàllum reddition des comptes. Nee na administration bi nga xam ne tamit moo fi nekk maanaam dañu ko passé. Administration bi nga xam ne moom la ñu soxla mooy administration boo xam ne maanaam dafay xarañ waaye nag méngoo ak jamono. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu bu ñu waxante dëgg mooy crise économique moo am ci réew mi, maanaam réew mi ci bopp moo amul xaalis, te ñi nga xam ne jamono ji ñoom la ñu dénk réew mi dafa mel nag mbir mi dafa ëppi loxo ci seen kaw, ndax ñoom benn arme rek la ñu am, maanaam lu jëm ci wàllum impôt, te impôt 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 nag loolee bu yàggee li muy rey mooy koomu réew mi, maanaam économie réew mi. Waa Walf Fadjri ñooy wax, waa Réew mi Quotidien ñoom li ñu wax mooy kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati ni ki démb ca Diamniadio. Daan nay wax ci lu jëm ci wàllum tolérance zéro ci luubal alalu réew mi, maanaam xaalisu réew mi. Ousmane Sonko nee na lu jëm ci wàllum reddition des comptes amul lenn loo xam ne danañu ko sa layaam layaamay. Yéen kay gi de Le Quotidien moom Ousmane Sonko daan nay wax ne administration bi il faut ñu amal ci ay jubbante lu jëm ci wàllum corruption bi, dañoo bëgg mu jeex ci réew mi. Lu jëm ci wàllum surfacturation ci marché yi dañoo bëgg mu jeex ci réew mi. Ousmane Sonko nee na lu jëm ci wàllum trafic d'influence dañoo bëgg mu jeex ci réew mi, ak lu jëm ci wàllum détournement deniers publics, maanaam lu jëm ci wàllum luubal xaalisu réew mi. Yéen kay gi de La Tribune ñu xëy fekk fa Pape Malick Ndour, daan nay wax ne ni ki démb daan nay seetaan bu baax a baax conférence des administrateurs et managers publics bi nga xam ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite. Waaye nag moom Pape Malick Ndour mi nga xam ne jamono nekkoon na fi ministre daan nay wax ñoom président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko maanaam ñu bàyyi xultu gi nga xam ne jamono ji moom la ñu nekkee, maanaam nekk ci réew mi de lamante woo ak a njàmbat, loolee ci boppam moo amul benn solo. Pape Malick Ndour li mu leen wax mooy jamono ji nag ñu daal di agir, maanaam li ñu soxla maanaam jëf, te nag lu jëm ci wàllum administration publique bi bu dee administration bi maanaam doxul puusul paasul, maanaam mën ngeen koo réformer ci loo xam ne lu gaaw lay doon. Su dee lu jëm ci wàllum agence yi ak wàllum direction yi nga xam ne aju na ci secteur parapublic bi, maanaam lu ëpp 75% ci agence yooyee dañu ko créé te décret la ñu ko créé. Bu leen neexee nag mën ngeen a jël ab décret daal di koy supprimer, loole moo gën ngeen nekk fi jamono ji maanaam di xulto. Ay yéen kaay gi de La Tribune xëy dañu xibaar naan ñu activiste bi di Ardo Gningue daan nañu koy convoqué ci DIC, division des investigations criminelles. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu Omar Sow bu APR moom tim tey ji convoqué nañu ko ci DIC cybercriminalité. Laas yéen kaay nee na li ko waral bokk na ci kàddu yi nga xam ne fan yi ñu génn yëkkate woon na ko, wax ne Ousmane Sonko dafa bañ ñi nga xam ne ñooy pël yi. Yéen kaay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Abou Diallo di chroniqueur nekk ca Sen TV moom tim ni ki démb teg nañu ko loxo, dañu ko arrêté, ma ngi ci garde à vue. Li ñu koy toppee lu jëm ci wàllum yàq deru institution yi ba pare woote lu jëm ci wàllum fippo, appel à l'insurrection. Yéen kaay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Abou ñi nga moome nag ba muy tuulee danañu ko mandat dépôt, maanaam danañu ko làq jant bi. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom tey jii la ñu ko convoqué ci Assemblée nationale bu 16h jotee ci commission ad hoc bi nga xam ne samp nañu ko, 11 ci membre nekk fa. Yéen kaay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Lat Diop mi nga xam ne ma ngi ci kasu bi danañu ko déglu 30 fan ci weeru janvier bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Lat Diop mi fi nekkoon ay jamono directeur général bu LONASE, li ñu koy toppe nag lu jëm ci wàllum détournement de deniers publics, maanaam luubal alalu réew mi, ak lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux, maanaam setal xaalis bu salte. Lat Diop nag ñoo ngi ko mandat woon dépôt septembre 2024. Yéen kaay gi de Les Échos L'Observateur xëy wax ci saax-saaxe xaalisu askan wi. Tabaski Ngom mi nga xam ne jamono ji nag maanaam mi ngi ci guddi gu bër si dëggul, moom ci boppam ci kanamu enquêteurs yi daan nay tuumal joxar baaraamu tuuma Momad Ba mi nga xam ne jamono moo fi nekkoon directeur général bu APROSI. Ndax Tabaski Ngom nag wax na enquêteurs yi luubal gi nga xam ne doon nañu ko def ci alalu réew mi. Ñi nga xam ne nag ñooy enquêteurs yi maanaam yor nañu ay audio, yor nañu ay documents yoo xam ne maanaam yu yéeme la. Yéene kay gi Délibération xëy duñu xibaar nañu Tabaski Ngom nag daan nay daaneel ki nga xam ne ay jamono moo nekkoon directeur général bu APROSI, maanaam di Momad Ba. Ndax Tabaski Ngom ay jamono moo nekkoon agent comptable particulier bu APROSI. APROSI di agence de promotion des sites industriels. Yéene kay gi Délibération xëy duñu xibaar nañu Tabaski Ngom du nangu moom rek ñu koy sànk, ndax ci kanamu enquêteurs yi leeralal na leen système mafieux bi nga xam ne nag moom la gars yi tegoon doon détourner xaalis. Loolu lépp Tabaski Ngom leeralal na ko ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi. Yéene kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar nañu Tabaski Ngom joxar bi woon na baaraamu tuuma Moustapha Diop ci lu jëm ci xaalis boo xam ne daf ko lebaloon. Am na ci lenn ci xaalis ba Tabaski Ngom nee na ñaari sëfooru Moustapha Diop la ko jox, waaye nag ñaari sëfoor yooyee bi ñu leen déglu ñoom weddi nañu ko. Nee nañu Tabaski Ngom joxu leen benn xaalis ngir ñu jox ko Moustapha Diop. Nee nañu li leen Tabaski Ngom doon jox mooy ay casquette ak t-shirt ci lu jëm ci seen activité politique. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naa ñu luubal yi nga xam ne ñoo ngi koy tudd ci réew mi ma ngi mel ni tulleeg màlle, ndax luubal gu doy waar la ñu gis am mafia boo xam ne jéggi na dayoo ci centre de services fiscaux bu Grand Dakar. Journal bi nee na luubal gi nag ni ñu ko doon defee ay fausse quittance la ñu doon defara, dem trésor public dafa jël ay millions yu dul jeex. Yéen kay gi nee na agent judiciaire de l'État moom ci boppam moo porte plainte. Am na benn agent boo xam ne teg nañu ko loxo buy wuyoo ci turu Abdoulaye Malé. Yéen kay gi nag nee na mafia bu doy waar la, mafia bu garaaw a garaaw ci centre des services fiscaux bu Grand Dakar. Dañ doon confectionner ay fausse quittance, doon ko jël doon ko yóbbu trésor public di fa encaisser ay millions yi millions. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu fan yi nga xam ne moom la ñu génn doon ngeen dégg ay jigéen ñuy wax ne dañuy manifester, maanaam ngir xeex lu jëm ci wàllum viol. Waaye nag manifestation boobu jigéen ñi dañoo waxoon ne dañuy simmeeku ba set wecci. Journal bi nag nee na ba ñu ko waxee Mame Makhtar Gueye da leen a porté woon plainte ni ko suba nag maanaam la ñu leen woolu ci kanamu cybercriminalité ngir déglu leen. Yéene kaay gi nag nee na collectif taatu neen boobu nag ñoom jamono ji wut nañ seeni avocat. Yéene kaay gi di Évidence xëy duñu xibaar mbir mu doy waar moo xam ne ni ki démb xew na ci stade Alassane Djigo. Journal bi nee na ab match moo fa amoon, match nawetaan diggante ASC Farba ak ASC Natangué, violence boo xam ne violence bu jéggi dayoo. Journal bi nag nee na li mu jura mooy benn supporter boo xam ne dañu ko faata muy wuyoo si turu Moustapha Dieng.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.